Assane Top.
Ay milliards yu fanaanoo sotteeku ci réewum Sénégal di sàmbandaay ni ab taw wax set. Loolee la yéenekaay gi di Libération seetlu, dikkaat ci ndajem Paris la France doon groupe consultatif bi liggéey ba ñu ko fa tàmbale. Yéenekaay gi ne président Macky Sall nag mooy gan gu màgg foofe, dalal nañ ko fa ni buur, jox ko tamit gëddaam ga mu yelloo. Yéenekaay gi ne loolee mënees na koo firndeel ak càkkutéefam jëmoon ci 2000 milliards lu tekk, mujj na ko romb, yegg sax ba fulandi budget bu Sénégal. Tey jile jot na lu toll ci 7000 milliards yu tegal 336. Ñi seen ci yéenekaay gi Bruno Le Maire doon kenn ci jawdi ko nguuru ko Paris la France, ay kàddoom nag ma ngi ko jëmale di kañe ko bàkk président Macky Sall, rafetlu lool aw doxalinam ci wàllu ko politique, doon ki nga xamante ni am na ak gëdd pa dayo ci wàll wi, waaye tamit jéego yi mu teg jëm ci wàllu ko yokkute. Ay kàddoom daane lul lu dul kon borom barki yeek borom doole yi ci àdduna wërngal këpp di waa Tugal yëkkati seen gos jëmale ci président Macky Sall ni mu wone ak qualité, tax tamit duñ am xel ñaar jébbal ko lépp lu mu laaj ci wàllu ko koppar. Lu ko waaye lebal ci bor dana def kemtalaayu kàttanam fay ko ba mu mat sëkk ci app bi. Kon kay ku jëg politique gi seen pexe nag mujj naa lajj, noonu la ko yéenekaay gi tënkee. Sénégal jot na lu ëpp 7000 milliards ci suñuy koppar ngir dimbandikoo ko ci ñaareelu pàcc Sénégal émergent, mu doon ab sag ak ndam lu mësul am. Amadou Ba moom moo ni àddoo, jawdi gi dénk wàllu ko nafaak réew mi. Groupe consultatif bu Paris, plan Sénégal émergent doy na leen ba ñu wóolu cee dugal seen alal, jox président Macky Sall lu ëpp 7000 milliards, romb foofu ak càkkutéefam. Si du Quotidien moo ko fesal ci xatam wu njëkk. Laas yéenekaay mel ni ku naan nañu teylu nag lu ëpp 7000 milliards lépp nag nañu jàppagum ba naga ne si la ay dugal la waa tugal na ma ko baaxee réewum Sénégal, waaye du wut loo xamante ni le xobet xobet la yu tegee ci loxoy président Macky Sall. Moom njiitu réew bu Sénégal nag mooy àddu ci yéenekaay gi di Laas ne koppar yooyee fam ko fas yéene dugal mooy fexe yéwénal dundi nupp askan wi, dëppale ko seen ko càkkuteef, waaye tamit amal ak jubbanti ci wàllu ko administration ba ci lu ñeel rëq-rëq yi ñu nemmeeku jamono ju nekk ci wàllum fiscal bi, doon la nga xamante ni saa su nekk ña ngi koy jàmbat, ànd ak tamit di jatank réewum Sénégal ci wàllu ko yokkute. Jongante tànne fu njiit réew yi ñu dëgmal ci réewum Sénégal, Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaar boon, ak Karim Wade. La Tribune yéenekaay moo ñu xëy xamal ñi ne seeni kayit yóbbu nañ ko ca Conseil constitutionnel ngir dagana seen ko bokk ci lu ni mel. Khalifa ak Karim doon ñaar ñi nga xamante ne seen ko bokk, seeni àndandoo ci wàllu ko politique dëggal nañu ko niki démb ci makaanu Conseil constitutionnel gi ñu doon jébbale kayit ya ko yoonal. Las yéenekaay may xel lu ni mel, gis ne ñoom ñoo ñële doon yóbbu seeni kayit nag am nañ ci ak xel ñaar ci seen mbër yooyu bokk ci jongante tànneefu njiit réew yi ñu dëgmal fii ci Sénégal. Jàpp ne kon ëllëg ci biir ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi mën nañ leen rof ab galgal. Assane Ndiaye doon na jàngalekat, bokk ci 50 jàngalekat yi ñu gën a ràññee ci àdduna wërngal këpp, raaye bu ni mel lañu ko takkal. Yéeni kaay gi ne jàpp leen nag Assane Ndiaye jaar-jaaram lu jéggi dayo la, daanaka ab mécanicien la waroon a doon, waaye njàmbarte ak fitam moo ko yóbbu tey ba ñu ràññee ko ci àdduna wërngal këpp. Ci sunu lamb yéeni kaay, Tafa Gueye mooy faram fàccee combat bi war a dox ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2. Tafa Gueye ñaari wàll yépp ku ci nekk am na fa mu la féetale. Jàpp na ne Modou Lo bëri bi mu amal ci waane moo koy may ndam, bu dee Balla Gaye nag songam dof lay def. Sunu lamb yéeni kaay ne Balla Gaye nag cumbeekaayam këpp na, Elton mi nga xamante ne sori na ko ak waa ji di Bodian bi mu duppee jinne ji taxaw ngir wan ko gannaaw. Lu jëm ci Papa Sow ak Yékini Junior nag, seenu ko ëllëg mi ngi ci seeni loxo, bu ñu wanewul ak njàmbaarte ak góorgóorlu daañu fay ba faw ci wàllu ko lamb.